Marché ci réew mi daa yéex. Macky Sall sax moo ko yàgg a wax ne yéex na, yéex goo xam ni day yéexal defar réew mi. Est-ce que loo gëm la am déet?
Bu yéexee amaana, mais bu yéexee mën nañu wut yeneen façon yoo xam ne principe bu ñuy tabax, bu ñuy def benn marché, dinañ ko respecter, parce que marché dafa laaj d'abord ay études. Amul benn état boo xam ne lépp a ma mot, rawatina nag suñuy état yi nga xam ne au moins 60 % de la population amuñu ndox mu sell bu ñuy naan, surtout ci kaw gi, amuñu électricité, amuñu ay poste de santé ak et cetera. Donc booy def d'abord benn projet, da ngay xool loolu tax étude am solo, ñu xool étude d'opportunité, lii ak lële, lan moo ci gën a am amal askan wi solo, ndax njëg li noonu la, ndax niñ ko war a tabaxee noonu la. Parce que bu boobaa doo defar ay sphère ministérielle ni dama yàkkamti def ay sphère ministérielle, après 6 mois après mu commencé am ay fissures, carreaux yi di toj. Boo demee hôpital, du ma tudd hôpital bi, dem naa fa temps il y a un an fii ci Dakar, ñu tabax pavillon bu bees, carreaux yi commencé di xar, prise yëpp bu dékku, te pavillon bu bees dafa gul un an. Nga taxaw xool li fi tubaab bi bàyyi woon ci biir hôpital boobu, wala nga dem pavillon université Dakar, xool UCAD 2, nga xool ñaata at tey, motagul 10 ans, nga xool pavillon médecine wala droit yi fa tubaab bi bàyyi woon, moo gën a dëgër, gën a taxaw. Nga xam ne dafa mel ni sax tubaab bi moo gënoon a jox gëdd askanu réewum Sénégal ak alalu réewum Sénégal que ñun ñii ko moom, ñi di liggéeyal suñu bopp, parce que luubal gi moo fa jaar. Donc.
Waaye loolu du Macky képp, Laay Wade ak Abdou Diouf ak ko jiitu.
Loolu tax, waaw, loolu tax ñu bëggoon changer régime yooyu yëpp, bëgg a changer bi tamit.
Sànq ñu ngi wax ci wàllu guerre, si livre bi nga bindoon ci pétrole nga doon ci.